Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Kon Serigne Cheikh Mbacke Niang, doomu Serigne Modou Mamoun Niang, moo ñu war a defal waxtaan woowu tey. Jàpp naa ne ngir njëkkanteeg waxtu wi rek sax mën naa ne daanaka présentation bi xëy na day aada rek, waaye su ma ne woon Serigne Cheikh Mbacke Niang rek doy na, ndax xam nañ ko, yàgg nañ koo gis ci ay conférence, yàgg nañ koo fekk ci jumaay Tuubaa ji mu ci def ay waxtaan ak yeneen i barab. Wàllu gi ñu yëngutu it nga xam ne mooy wàllu éducation, te mooy jàng ak jàngale, bokk na ci ñi nga xam ne ñooy doxal système bi ci département yi ak ci région yi. Kon Serigne Cheikh, ñoo ngi lay wax dalal ak jàmm, di la tatagal. Te it li ma fàtte wax it mooy ñoom ci bopp ñoom lañ dénk liy saytu njàng mi ci biir Touba actuellement, moom ak ku ñuy wax Muntaxa Jatara inspecteur ak Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ñoo nekk ci idaara bi nga xam ne ñoom lañ dénk ñuy doxal ak di contrôler ak di saytu mboolem njàng mi ci biir Touba. Ñoom la ko Serigne Muntaxa teg seen loxo. Kon kooku jàpp nañ ne buy wax ci bunt bi waras na koo mën a déglu. Ñu ngi ñaan suñ borom mu dëgëral ko, kàttanal aw ko, leeral aw làmmiñam ba li ñuy xaar ci moom mu eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kon Serigne Cheikh, ñoo ngi lay jox kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Cheikh Mbacké Kounta, ñoo ngi sant bu baax a baax di la delloo nuyoo, di am mbégte di bokk ak yéen jotaay bi, muy jotaay boo xamante ne bu am solo la. Ma yaakaar ni bokk naa ci ñi fi war a teew, ndax penc mi comme ni nga ko waxee rek, suñ fi teewee war nañ fee teew, suñ fi teewut tamit war nañ fee teew, ndax lim tudd sabab la ci kiñ ma tudde ba noppi ma jàng, ma tàmbalee njàngum l'école ci ay école am. Suñ waajur nekkoon wëllëreem, jaxasoo lool, bokkoon sax ci ñi doon taxawu programme bu njëkk ba bu école Sëñ Cheikh yi. Yaakaar naa am na kaset boo xamante ne yéen ñëpp yaakaar naa xam ngeen ko, ci ginnaaw Yàlla ci loxoom la ko jaarale, muy sunu waajur. Kon loolu ki yëmut ci loolu it, ci ay sëtam mu fopp tuddee Cheikh Moustapha al Karim. Man am naa doom joo xam ne sëñ Mbàkke Soxna loolu la ko tudde, am doom joo xam ne sëñ Modou Moustapha la ko tudde. Ginnaaw bi ma tuddee sëñ Cheikh, dafa jaxasoo ak moom jaxasoo goo xamante ni dafa sori sori lool sax. Kon ñoo ngi am mbégte di teew fii ci barab bi, di nuyu kilifa penc mi di Cheikh Ahmadou Mokhtar mi nekk ci boppu njaboot Cheikh Moustapha al Karim, di nuyu nag jëwriñu taalibe Serigne Touba yi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Ñuy ñaan Yàlla yàggal leen fi ñoom ñëpp ak ñun ak mboolem taalibe yëpp. Di nuyu di ziare suñu mbokki taalibe yi ànd ak ñun jotaay bi, moo xam ñi nekk fii wala ñi nekk ci beneen barab. Di sant bu baax ci boole gi ngeen ñu boole ci jotaay bi, di rafetlu taxawaay yu mel nii, ndax lu am solo la muy am, muy faral di am, rawatina ci jamono yi ñu toll, yi fi nit ñi war a waxtaane dafa bari, yi ñu war a seetaat ci seen doxalin ak seen taxaween dafa bari. Kon tomb bi ngeen tànn bu ama ama am solo la, ndax alal fu mu nekk nii, fi mu egg ci nit ñi, da ngay mujj sax am ak jaaxle, ndax foofu lañ ko war a foofu la, loolu mooy gëddaam wala déet, loolu lu doy waar la. Kon bu ngeen tànnee turuq akli amwaali naasi bil baatil, anam yi nga xam ne nit ñaa ngi koy lekkee alali jàmbur yi ci lu dul dëgg, ci lu dul yoon, loolu duñ man lu dul rafetlu ko bu baax a baax. Am ngeen tawfiq ci tànn gi. Di sant mbokk yi doon coordonné, sëñ Cheikh Fall Taïf mi nga xam ne ñoo moom lañ doon jokkool, faral di jokkool. Kon niñ ko xamee ñun ñëpp, Yàlla dafa bind doomu aadama. Bi mu ko bindee mu sant ko benn liggéey, wàcce ko ci jamono ba noppi wàcce ko ci espace, muy ci kaw suuf, ni ko nag yaa ma fiy wut. Li nga xamante ne daal man ngeen ko def, yéen a koy def, li ngeen mënut danaa leen ca féete.
Moo tax li doomu aadama mënut moom la ko Yàlla defal. Li nga xam ne nag moom doomu aadama bu jëfandikoo xelam tuuti ak xam-xamam rek man koo def, Yàlla da koo bàyyee. Ni ko kon suuf saa ngi noonu, li fi munta ñàkk def naa ko ci ndox ak ay ngelaw li ngeen di nooyee ak yeneen ak yeneen yi ci des nag moom yéen a koy lijjanti. Istixlaaf daan ne ko nag na nga dundal suuf si, na nga ko développé. Dundal suuf si daf ñuy yombalal suñu nekk ci kaw suuf ngir li tax Yàlla wàcce ñu fi ca mooy jaamu ko wéetal ko mën a yomb. Am na dundin woo xam ne bu ca nit nekkee ak jaamu yàllaam du yomb, ak wéetal ak yàllaam it du yomb. Yàlla nag ni ko lépp lu nekk ci kaw suuf yaa tax ma sàkk ko. Wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ard jamian minhu inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Alam taraw anna Allaha saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ard wa asbaga alaykum nicmatan zahiratan wa batina, niamahu zahiratan wa batina. Kon lépp liy xéewal li yi ma sàkk yépp, moo xam yi ngeen xamagoon ak yi ngeen xamagut yépp, yow doomu aadama yaa tax. Loolu nag responsabilité bu mag la. Xéewal yooyu nag mu ko sàkkal bokk na ci alal. Alal mbir la moo xamante ni danañ ci dikkaat mooy lan ak solo saak yu mel noonu, waaye dafa bokk ci xéewali suñu borom. Kenn judduwut indaale ko ca kenn du dem yóbbaale ko. Dañ ko fi fekk rek diir biñ fi nekk ñu ànd ak nit ñi di ko jëfandikoo, bu suñ dem jotee ñu dem bàyyi ko fi. Kon kenn du ñëw àdduna bokkaale ko, kenn du dem tamit bokkaale ko yóbbu. Loolu it ci li alal ràññee ko la. Moo tax ci incha allah ci jotaay bi danañ wax alal buñ ko waxee lan la ci borom xam-xam yi jublu ak solo sum am ci dund gi. Ñaareelu tomb bi, yoon yi nga xamante ni Yàlla nangu na ko ngir ñu fàggu ci alal ju lew. Ñetteelu tomb bi, yoon yi nga xam ne nit ñi ñi ngi koy def muy ay pexe ngir lekk alali jàmbur yi ak loraange ya cay juddoo. Ñetteel bi mooy naka la ñuy def ba mucc ci. Loolu incha allah mooy tomb yi nga xamante ni fas nañ ko yéenee waxtaane. Alal ci bu ko boroom xam-xam yi waxee mooy lépp, boroom xam-xamu lislaam yi mooy lépp lu dagana moom, lépp lu dagana moom ñu mën koo jariñoo, moo xam ci jëmm ji walla ci ay njariñ yu ci ruuse. Lépp lu dagana moom rek ca am valeur nga xam ne ku ko yàq ñu topp la ci yoon nga war koo fay, loolu la ñuy tudde alal. Loolu nag mën naa nekk tool, ay gàncax, mën naa nekk ay mala lu am bakkan, mën naa nekk leneen lu amul bakkan sax, ak ay jumtukaay yu baree baree bare. Kon na doon rek lu dagana moom, am valeur, ñu mën koo jariñoo. Bu boobaa dañ koy tuddee alal. Kon doonut ni rek këyit yi ñuy jokkalantoo rek mooy alal, déedéet. Ba suñ jamono ji sax da ngay gis loo xam ne mën nga koo bañ a laal nii ca mu am valeur alal, ndax ci sa compte su ma la ci yónnee dara wala nga yónnee ma, man du ma laal aw këyit, waaye ay chiffres rek la ñuy gis. Waaye chiffres yooyu yow ci sa xel ak ci xelu ki ngay jëflanteel, yéen ñaar ñëpp da ngeen koy jàppee alal. Kon boo amee chiffres yooyu, donte doonut këyit woo mën a laal nii, dañuy jàpp ne am nga alal. Kon yooyu da ciy duggaale. Yi nga xamante ni tamit ay xoqooq la, muy ay droit, yooyu yëpp mën naa am valeur alal. Boroom xam-xamu fiq yi nag yu njëkk yi wute nañ ci xamle bi, waaye mën nañ ko jàppe noonu rek mu gën a simple. Ndax diggante maliki yi ak xanafi yi seen wuute am na ci tuuti rek, waaye da ciy sart rek muy luñ ma dagana jëfandikoo, man koo jariñoo te man koo jokkalante ci suñ biir. Buñ ko mënta jokkalante ci suñ biir du am wàccuwaayu alal. Ci misaal, picc yuy naaw, picc yi naaw nii di ñu koy gis muy naaw, kenn moomu ko, loolu duñ ko jàppee alal, ndax mënuñ koo jëndanteeg jaayante ci amul valeur, ndax mënuñ koo jariñoo jamono yii, ndax nekkut ci suñ loxo, mënuñ koo jaay ndax buñ ko jaayee duñ ko mën a jébbale. Jën yu nekk ci biir géej gi Du alal, ndax sañoo koo jaay nit, ndax moomoo ko, nekkul ci sa loxo, ca boo ko ko jaayoon tamit mënoo ko koo jébbal. Ëmb am xar mu ëmb ci juddoogut, mënoo koo jàppe alal, ndax sañoo koo jaay, donte am na valeur fu mu nekk nii, waaye sañoo koo jaay, mënoo koo jëfandikoo fu mu nekk nii, ca boo ko jaayoon mënoo koo jébbale, ca wóoru la ndax buy judd it dana indaale bakkan. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne boroom xam-xam yi taxaw nañ ci, waaye daal ci gàttal nañ jàpp ne mooy loolu. Kon na am valeur, na dagana moom, nañ ko mën a jokk-jokkalante ci suñ biir. Bu demee noonu nag dañuy daal di gis ne kon alal kon déggin wi mën naa yaatu lool, mën naa doon kayit wi ñu xam di ko jokkalante, waaye mën naa am mu nekk leneen lu am valeuru alal. Muy lu am solo nag ci dund gi, daanaka dund gépp ci la taxaw, dund gi lu ci bari, lu ci ëpp ci la taxaw. Almaal huwa qiwaamul xayaat, mooy keno bi dund gi taxaw daanaka rek, ndax jumtukaay yi ñuy jokk-jokkalante yépp ca mu am valeur mooy jox dund gi valeur. Day taaral dund gi it, da koy taaral. Almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya, loolu Yàlla moo ko wax. Alal ak njaboot dafay bokk ci liy taaral ak dund. Ku nekk ci àdduna amoo ci ñaar yooyu benn, sa bànneex dana des bu baax a baax a baax. Amoo njaboot, amoo alal, bànneexu àdduna dana des lool. Moo tax Yàlla jàppe ko muy taaru dund gi. Boroom xam-xam yi jàppe ko mu nekk ci benn ci alkulliyatul xamsa, muy juróom wala juróom benn mbir yi nga xamante ne bu Yàlla wàccee ay àtte moo tax, muy diine, sàmm diine lu munta ñàkk la, sàmm bakkan, bakkan doomu aadama ak bakkan rek lu munta ñàkk la, sàmm xelum doomu aadama, sàmm deru doomu aadama ba doo ko tilimal, doo ko gàkkal, doo wax lu du dëgg ci moom, doo ko wor, doo ko nangam ñu mel noonu, lu munta ñàkk la. Sàmm njaboot gi, xeet wi, lu munta ñàkk la. Sàmm alal lu munta ñàkk la. Yooyu yëpp nag dañoo ëppante doole, bu jiitu bu ne moo ëpp doole ba ca topp, ca bu jiitu ak ba ca topp suñ munta amandoo, benn rek moo ci mën a am. Il faut que benn ñu ñàkk beneen bi ba gën a néew doole la ñuy ñàkk. Ci misaal, bakkan ak alal buñ dajee ca ñoom ñaar mënuñoo amandoo, il faut que benn rek moo fi des. Bu boobaa alal la ñuy sànk ngir bakkan des. Diine buñ ko naree sànk, mook bakkan bi mënuñ fa nekkandoo, bu boobaa dañuy sànk ay bakkan ngir diine des. Moo tax Yàlla daganal jihaad ci xare, ci toolu xare, ay bakkan di fa rot ngir diine taxaw di wéy di am. Noonu lañ koy toftalee. Alal it bu dajee kam xel, xel mu mucc ayib munu fee nekk nekkandoog alal ji, ñu ne faaw benn rek a fi des, dañuy sànk alal jëfandikoo ko ngir xel des. Noonu lañ koy toftalee. Kon bu njëkk bu nekk, bu jiitu bu nekk yaa ëpp doole ba topp ci yow. Ca buñ ci waree sànk benn, dañuy sànk ba gën a néew doole ngir ba ko ëpp doole des. Loolu la ñuy tudde alkulliyatul xams, mooy ay mbir yoo xamante ni diine ji génn ko, ca moo tax Yàlla wàcce kii. Alal da cee bokk nag. Alal jooju doon it loo xam ne lu munta ñàkk la ci yenn jaamu Yàlla yu bari. Alal mënu caa ñàkk yu baree bari sax. Am na ci yoo xam ni boo amut alal doo ko mën a def. Tabax jumaa, jumaa ji ñu nekk, alal la ko taxawal, wala boog alal bokk na ci li ko taxawal. Xalaat am na ci, waaye alal tamit am na ci doole, am na ci yoon. Kon ngir jumaa yi taxaw, barabu jaamukaay yi taxaw, alal dana ci amu yoon. Ndax xalaat kese kese taxawalu tabax bi, xalaat kese kese taxawalu ko, waaye xalaat dana ci am, alal ñëw dooleel ko, kàttan ñëw, xam-xam, ñu boole yooyu yëpp, bâtiment bi door a taxaw. Ay école, barabu jàngukaay yi, am xam-xam rek taxut mu taxaw, alal dana ca amu yoon. Barabu fajukaay yi, alal dana ca amu yoon, ak mboolem jumtukaay yi ànd ak yooyu ma tudd yooyu yëpp nag, ci école yeeg barabu fajukaay yeeg barabu jaamukaay Yàlla yi, la fay nekk ci jumtukaay yëpp ginnaaw taxawal ba yëpp Mbiru alal, alal da caa am doole lool. Kon mumaarasaat diiniya yi ci wàllu diine, jëf yi ñuy jëf ci wàllu diine, ci wàllu jàng ak jàngale, ci wàllu paj yépp, alal am na ci doole lool. Dem Màkka, alal am na ci yoon. Ngir mu sotti faaw alal am ci yoon. Am na jaamu Yàlla yoo xam ne sax moom it daanaka sax dafa reposé wu ci alal, ca mooy lu mel ne que génne asaka. Ku amul alal doo ko man, du la war sax far. Ku amul alal ju ko mate du la war. Jëf yu baax yi ngeen di def yépp, alal da cee amu yoon. Saraxeeg leeleeg def ay ndogoog ci koor geeg lu dul koor ak nga ci financé ci nit ñi ci jaamu Yàlla, muy jaamu Yàlla ci jaamam yi, loolu it alal am na ci yoon, bari na ci lool. Solo sum am nag ci dund gi moo tax yonente bi doon wax ne ni'mal maalu saalixu bi yadi rajuli saalix. Alal ju lew ju baax nekk ci loxo nit ku baax, xéewal dëgg la, xéewal dëgg la. Ndax loolu mooy ndimbali Yàlla, loolu mooy xéewal, ndax jumtukaayu jaamu Yàlla la ci jaamam yi. Alal nag kenn du ko lekk ni, kenn du jël kayit wi lekk ko ni, kenn du ko judduwaale, kenn du faatu yóbbaale ko. Moom koy dafay nekk muy ndénkaane lu Yàlla teg ci sa loxo, nga di ko jëfandikoo. Boo tënkoo ci li Yàlla wax, am ci tiyaabaam, am ci njariñ, jariñu ci. Boo ko defut ci ni ko Yàlla waxee, boo ci jariñoo it njariñ li fii ci àdduna la yem, waaye alaaxira moom danañ lijjanti sa dossier, say mbir. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Looloo tax nag Yàlla tudde ko ndénkaan. Ndénkaan liñ dénk doomu aadama. Bu alaaxira nag dana laaj ndénkaan loolu. Ndénkaan loolu naka la la dikkee woon, foo ko jëlee, naka nga ko sàmme woon ak foo ko dugal. Bi ngay ñëw ci àdduna amoo woon alal, diir bi nga fi nekk am nga ko fi ab diggante, bi ngay dem bàyyi nga ko fa. Kon noo ko amee woon, foo ko dugal? Loolu bokk na ci yi ñuy njëkk a laaj doomu aadama ëllëg. Loolu tax Yàlla it bàyyiwul mbir yi noonu, waaye dafa rëdd aw yoon, daan ne kon ku bëgg alal na nga ko jaar ci yoon yii, bu boobaa mu doon yoon wu lew. Alal gi nag, alal ji lew gi ak ñàkk a lew gi, léeg-léeg ñàkk a lew gi aju ci jëmmi mbir mi ci boppam, loo xam ne jëmm jiw ci boppam moo daganut, moo nekk sobe, moo daganut a moom. Bu boobaa di su ko jàppee alal te day xaraam ci jullit bi mu moom ko. Lu mel ne que mbaam xuux, mbaam xuux jëmm ji ci boppam mooy sobe, moo tax Yàlla tere jullit bi mu jëfandikoo ko. Kon mënoo am géttug mbaam xuux di ko yar di ci commerce, ndax jëmm ji ci boppam moo daganut. Deret sobe la, daganut nit ki di ko moom, waxu malaak nag mu di ko jaay. Kon kenn sëñ te dindi ay deretam nii am mbuus dem di ko jaayi ca marché ba. Kon dafa am ay mbir yoo xam ne jëmm ji ci boppam moo daganuta moom, asamaan nag ñu di ci business ci suñ biir. Kon loolu moom bu dee ci jëmm ji, kon dana am na ci ñàkk dagan goo xam ne ca jëmm ja la, mais am na ci ñàkk dagan goo xam ne du ca jëmm ja, jëmm ja dagan na ci cosaan, waaye jëfandikoo ween wi ak fàggu ween wi mooy tax mu mujj duutu daganati. Jënd ak jaay ci cosaan dagan na ci ay mbir, mbir yooye dafa dagan. Jënd xar jaay ko, xar am xar moom ko dagan na, jaay ko dagan na, jëfandikoo ko dagan na. Jur gi ak yeneen jur yu mel ne moom yiñ daganal. Waaye am na noo koy jëndee ki jaay mu mujj duutu dagan, alal ji nga cey jële du dagan. Du ca mbir ma moo daganut, waaye defin wa moom lañ tere. Loolu tax Yàlla nag bi mu rëddee mbir yi daf ne daanaka ci lislaam mën nañ koo xaw a tënk ci ñetti mbir yoo xam ne moom ci la ni ñu moomee alal. Foofu it bëgg naa ñu ràññale ñaari mbir diggante alal ak wërsëg. Ñaari baat yi ñuy jëfandikoo la ca bokkul. Nit dana yor alal Ca alal jooju du doon wërsëgam. Nga xam day mel ne daal dañ ko koy sàmmuloo rek ba mu war a dem ca ko ko war a jëfandikoo mu dem ca. Moo tax nit di bëggee dajale alal ju bari, nit ñi di ko xool, di ko dawal Safa ak Marwa, te duñ gis fu mu ciy jariñoo, waaye Yàlla dafay dogal du nekk wërsëgam. Alalam la nag, waaye du nekk wërsëgam. Du ci am lu dul rek alal ju tuxoo ci loxoom dem ca yeneen loxo ñu donn ko, ñooñu jëfandikoo ko. Kon alal dafa wuuteeg wërsëg. Wërsëg mooy liñ jëfandikoo. Lu dul sa wërsëg mënoo koo jëfandikoo. Loolu pexe eggu ci. Moo tax Yàlla ci li làmmiñ Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni bakkan bu ma sàkk, sàkkal naa ko wërsëgam, nattal naa ko lay wërsëgam ci àdduna. Wërsëg woowa faw mu jëfandikoo ko ci anam bu mu ko mën a jëfandikoo, faw mu jëfandikoo ko. Amul benn bakkan buy génn àdduna ca du jeexal wërsëgam tàkk. Waaye nag saa bu wërsëg wi jeexee dara du ca tege. Moo tax ngeen di seetlu léeg-léeg nit jagadi, boo ko defalee, buñ ko xolee meew sax, meew mi day dellu si, dafa fekk wërsëgam jeex tàkk ci àdduna. Boo ko xolee ndox, nga xam ne mënatut a lekkal boppam, mënatut a def dara, boo ko ko xolee sax day génnaat. Mooy ne lii dafa nekkut wërsëgam, wërsëgam jeex na takk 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 ci àdduna. Loolu mooy wërsëg wu jeex. Moo tax dara du ca tegewaat, dara du ca tege, ndax du lekk wërsëgu jàmbur. Bu demee noonu nag, nit ñi war nañoo am xel mu dal ne kon li am solo ci alal mooy la nga cay def ci lu baax. Loo ci defut ci lu baax, jàppal ni nekkagut ci sa wërsëg, nekkagut ci sa wërsëg. Dajale ba rek moom nga def ca, bu boobaa danañ la topp dajale ba, danañ la ko topp. Kon bi ci njëkk ci yoon yi Yàlla rëdd pour ñu fàggu ci alal mooy liggéey. Liggéey yi nag bari na lool. Al mihan wal xiraf wal wazaif al mashrua ci anam yu bari, dem ca marché ba, dem ca bureau ba, dem ca l'école ba, dem ca barabu fajukaay ba, liggéey rek ci anam bu yaatu. Ay jumtukaay la ngir fàggu alal, ngir fàggu wërsëgu leew. Liggéey boobu mën naa doon liggéeyu kàttan, mën naa doon liggéeyu xel, waaye nag na dagan rek. Bu xasee ba dagan rek, jumtukaay la ngir fàggu alal. Mbay ak yar ak napp ak yooyu yëpp ay liggéey la yoo xam ni fàggu alal ju lew la. Alal jooju it bokk ci lii tax nga mën a sàmm sa diine, sàmm sa ngor. Wax nañ ay jaamu Yàlla yoo xamante ni mënoo koo def ci alal amu ca yoon. Kon boo ñàkkee, am na ci yoo xam ne yow bokkatoo ci ña ko war a taxawal. Ci fànnuk alal doo ca bokk. Ku ñàkk ba amut lu mu dunde, buñ wootee taxawal jumaa ji, moom xëy na ci beneen anam da cay jàppe, ci kàttanam wala ci xalaatam ak xam-xamam, waaye bu dee wàllu alal moom du ca bokk. Te bu la Yàlla joxoon wërsëgu alal, mën ngaa boole alal ja ak sa xam-xam ak sa kàttan, loolu mooy ëpp bénéfice. Kon sàmm sa diine ak sàmm sa ngor. Sàmm sa ngor mooy li nga séq ak nit ñi nga cay yem fa nga ca war a yem. Yaakaar ci ñoom wërsëg wala am-am du tax nga weesu fi nga war a yem ci fu as gor war a yem. Alal it nga am ko dana tax nga bokk ci ñiy dundal suuf si, ñiy développé gox bi nga nekk, sab gox. Touba ci kanam ci misaal, bu wootee ngir nga mën caa bokk, am na nu muy demee, alal mën na caa am doole lool, ndax mboolem li muy sottal lépp alal da caa am solo. Wilaaye mii am na lu muy sottal yoo xam ne yu ci bari alal moo ca am solo. Loolu lépp nag bu fekkee ne Yàlla wërsëgalu la ko, amaana ci fànnu alal moom doo bokk ci ñoo koy sottal, xëy na ci beneen anam. Liggéey nag doon lu am solo, ndax Yàlla moo ko santaane, taklifun ilaahi, taklifun rabbaani, Yàlla moo santaane ñu liggéey, ñu bañ a yàccaaral. Walladi jaala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Dee leen dox di tasaaroo ci suuf, kenn ku ne na dabu ci wërsëgam fa mu ko yaakaare. Dee leen lekk seen wërsëg lu lew te ngeen bàyyi xel ëllëg bu leen Yàlla wooye. Il faut que ngeen rendre compte ëllëg.
Huwa anshaakum min al ard wastamarakum fiha, ci suuf laa leen sàkke, dama bëgg ci laa leen wàcce, te dama bëgg it fi ngeen ko fekk ngeen jëme ko kanam, ngeen dundal ko. Kon loolu lu mata bàyyi xel la. Dendale gi mu ko dendale ak julli tamit ci ne bu ngeen jeexalee ci julli gi rek dellu leen ci yitte yi, loolu day wane ni liggéey lu ama am solo la. Kon jàkka baax na lool, waaye nag santuñ la nga ëppal ca ba muy nasaxal sa wàllu doxinu àdduna ci sa wàllu liggéey. Fa ida qudiyat as-salaatu fantashiru fi l ard wabtaxu min fadlillah wadkuru llaha kasiran laallakum tuflixun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne talabul xalaali faridatun ba'da al faraid, faridatun ba'da al faraid. Bu farata yenn yi jàllee, wut alal beneen farata la moom it. Kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Di su ko wut nag ngir wut nii rek, waaye nañ xam ni wut gi dafa mën naa taxaw taxawaayu jaamu Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk na ay nit ñu daanaka dëkk ci jàkka ji, di ci julli, di tudd Yàlla, di nàngam, ba mujj jaaxal ko, mu ne waaw ñii ku leen di dundal? Ñu ne ko diw sàngam moo leen di dundal. Mu ne diw sàngam moomee de moo leen gën, moo leen gën. Ndax ñii toog ci jàkka ji dëkk fi daanaka di julli, di sëlmal, di tudd Yàlla, la leen fa téye keneen moo leen ca féete ginnaaw, moo leen fa taxawu. Loo tax mu ne diw sàngam ma leen di dundal de moo leen gën. Ndax xam nga dañuy wax maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Lépp loo xam ne daa am farata ju taxaw ca munta sotti lu dul lee taxaw, loola day mujj am wàccuwaayu farata, day mujj taxaw taxawaayu farata. Moo tax ñiy dundal nit ñi seen tiyaaba dafa bari lool, mën nañoo dem sax ba ëpp tiyaaba kii jaamu Yàlla moom dong ci boolewu ci liggéey. Kon liggéey dafay wàcc taxaw taxawaayu jaamu Yàlla. Bu nit kiy xëy ci barabu liggéeykaayam, bu mu yéene rek dabu wërsëg, waaye na yéene def ndigalu Yàlla. Su ma xëyee di dem ca bureau ba, wala may dem ca l'école ba, wala may dem ca barabu fajukaay ba, wala may dem ca marché ba, naa fasaale yéene def ndigalul Yàlla. Boo demee lu fa ruuse ndolleen la, waaye am nga ci tiyaaba Yàlla ba noppi. Bu fa dara ruuse wut it am nga fa tiyaaba Yàlla. Ndax diggante liggéey ak am ñaari mbir yu bokkut la. Am liggéey sabablu la, am nag dogalub Yàlla la ak nammeelam. Kon ku bëgg ne par force danaa am ci sama dund, bu boobaa saw ameen moo nar a ñaaw, ndax am gi day fekk mu dëppook coobare Yàlla. Waaye jëfe gi dem di liggéeyi moom ca fas ci yéene def ndigalu Yàlla, sàmmante ca ay sart yam ca teg, nga am ak nga ñàkk am danga ca am tiyaaba Yàlla, ca loolu moo ci ëpp solo. Ndax wërsëg moom boo tëddoon sa néeg it dana la fa fekk. Kon loolu lu mata am la. Yonent bi soññee ci bu baax nag ci ñu jox ko yitte, ba tax mu ne al yadul ulya xayrun min al yadi sufla. Am nga ne indi, kanaan am loxoom fare kaw moo gën ki naan indi loxoom féete suuf. Loo tax mu ne al yadul ulya xayrun min al yadi sufla. Loolu lu am solo la nit ñi di ko nañuy fexe di góorgóorlu ba naan am. Loolu la bëgg a wax, dee leen góorgóorlu ba bokk ci ñiy joxe ca bañ a dëkk ci nangu. Inna Allaha la yuhibbu alfaarixa saxiix laa fi amali dunya wal axira wala fi l axira. Yàlla bëggut ku dara jotut ba noppi mu ne yàcc ne yàccaaral. Du ci mbiru diine la ko, du ci mbiru àdduna. Kooku amul, Yàlla amut soxla ci moom. Dara jotu la nga am temps lépp ba noppi nga yàcc yàccaaral, amuloo njariñ diine, amuloo ko àdduna. Yàlla nee na kooku man bëgguma ko. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Inna Allaha yuhibbul abdal muxtarif. Jaam bi sol takki dàllam, sol yéreem, xëy ngir daani dooleem, Yàlla da ko bëgg lool. Yooyu yëpp dafay soññe ci wàllu liggéey. Kon loolu benn anam la ci wut anam ju leew. Ñaareel ba mooy lépp lu ñuy joxe ci coobarewu, Li ñu tudde at tabarruatul maaliya, lépp lu ñu joxe ci coobarewu ci alal, loolu lu lew la bu ca yeneen raxul. Moo xam ñu tudde ko lu ñuy maye, moo xam ñu tudde ko àddiya, moo xam ñu tudde ko sarax, ak nuñ ko mën a tudde, lépp loo xam ne ci sa coobare bopp nga koy joxe, ca kenn gawu la ca, kenn sonalu la ca, kenn bundu xatalu la ca, bu boobaa alal jooja nga cay jot alal ju lew la. Ku ma fekk ma toog mu jox ma ko ak ci tur wu ma ko mën a joxe, ci misaal, man bu ma ko nangoo fekk defuma ci benn coono, gawuma ko, defuma ko, bu boobaa day daal di lew. Loolu la ñuy tudde at tabarruatul maaliya. Loolu lu am solo la moom it ci aw yoonu jot alal. Yàlla it soññee na ci loolu, ñuy dimbalante ci suñ biir, ñuy dimbalante ak nuñ ko mën a tudde rek. Àddiya lañ ko tudde, wala sarax lañ ko tudde, wala ak may lañ ko tudde, ak nuñ ko mën a tudde, la ca am solo na doon lu kii ba boo ko xasee ba joxe sax dootoo ko sañ a nanguwaat. Yooyu aw yoon la it ngir am alal ju lew. Waxuñ nag ñawu làmmiñ ba nit ñi ragal la, ragal la ba fuñ la gisee faw ñu mosal la dara ndax ragal seen ginnaaw. Yooyu taxul ñuy wax. Mooy nit ki daal doo ko gaa, du ci doole, du ci dox ci xelam, doo ko gàccet kiyam, da nga koy bàyyi ak sagoom, lu cay sa wërsëg ci alalam da nga ca jot. Muy ñaareelu mbir mi ci nu ñuy amee alal ci àdduna, ci lislaam. Ñetteel bi mooy ndono, donn ki nga war a donn. Loolu it anam bu lew la ci yoonu jotiinu alal ci lislaam. Kon daanaka xaw nañ ko mën a tënk ci ñett yooyu: loo liggéey am ko, luñ la jox ak loo donn. Ñett yooyu daanaka mooy bunt yi ñuy jaare pour am alal. Yooyu nag boo ko génnee, yi ci des yépp daanaka ay pexe rek la. Yi ci des yépp lu mat a seetaat la. Kon ñett yi lañuy bàyyi xel. Liggéey nit dana ko def ci sagoom. Wàllu dimbalante bi tamit nit ñi daañ ko def ci seen sago, waaye donn nit du tànnal boppam ko muy donn. Daa am fu muy bokk rek, te fa muy bokk tànnalu ko boppam, te bokk gam fa bokk mooy tax mu mën faa donn bu fekkee ne nganti ndonoo amul. Foofu it ñuy fàttali ni bu dee ci lislaam du ne rek ku la jur ku ne nga donn ko, déedéet. Waaye dafa am luy dox diggante ay charte yuñ ci teg ngir donoo bi mën a am. Am tamit ay mbir yoo xam ne bu ci benn amee donn duuta amati. Ci misaal, nit ki mën naa jur nit ca fekk bokkuñ diine, seen diine wuute, bu boobaa duñ donnante, duñ donnante. Ñaari way dencante, borom kër bi nekk jullit, ki ci des nekk diine yi yahud wala chrétien, sëy bi dagan na waaye duñ donnante ndax ixtilaafu diin, diine ji moo wuute. Doom ja ca judde bu fekkee ne dafa tànn nekk jullit wala mu nekk ba ca des, kam bokkal kooka lay doon, kam bokkal diine lay doonoon, waaye kam bokkalu diine du ko doon. Naka noonu tamit nit ki bu yàkkamtee ndonoom ba rey kam war a doon, duutu doonoo te dañ ko koy xañ. Loolu la ñuy tudde alxat la. Léeg-léeg dafay faral di am alal ju ne gàññi ci sa kanam, nga bokk ci ñi ko war a doon, waaye mu mel ne daal ci ki nga ko war a doon dafay tëye jóge, nga yàkkamti ba faat ko ngir alal ji toxu ñëw ci sa loxo. Bu boobaa ki ko faat ci wàllu diine dañ naan ko yow moom kaay toog ne. Loolu la ñuy tudd alxat la, ci mawaani yi la. Ku yàkkamti ba rey ka nga war a doon, dañ lay mbugale safaanu la nga bëggoon, te du yàq dara ci topp la ci bàkkaaru ku rey. Ak moomeel mooy ak njaam, loolu moom xëy na ay jamono la woon. Kon ci wàllu ndono mën nañ cee wax loolu. Kon ci tënk ñett yooyu la ñuy amee alal ju lew, en tout cas moo gën a fës ci li ñuy amee ci alal ju lew. Loolu nag mooy liggéey bi, waaye jumtukaay yi day soppeeku. Jumtukaay yi dafay soppeeku lool. Jumtukaay moom day sopp, day topp jamono. Jubluwaay nag mën naa bañ a soppeeku, mooy fàggu lu lew, yéene ji ak bëgg-bëgg bi mën naa bañ a soppeeku, waaye jumtukaay yi ngay jëfandikoo ngir am lu lew moom mën naa soppeeku.
Kon jumtukaay yi day topp jamono, jubluwaay yi nag moom mën naa sax. Nit ñi nag ci seenu yàkkamti tax na léeg-léeg ñuy sóobu yoon yoo xamante ni du yoon yu dagan ngir fàggu alal. Loolu mooy tomb bi ñu war a toxu, muy turuqu akli amwali naasi bil baatili wa adraaruhu fil islaam. Alal niñ ko waxee ci cosaan li lu dagan la, waaye nag ci anam bi nga koy jotee mën naa soppeeku nekk lu xaraam. Wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, loolu Yàlla moo ko dige, moo ko wax. Bu leen lekk alal yi ci seen diggante ci anam bu lewul, dee leen ci sàmmonteeg charte yi ndax mu lew. Alal ju lewut diisu ko mën a jëfandikoo, waaye it wàllu jaamu Yàlla yooyu ñu doon wax it sax boo ko ca defee diisu ko nangu. Kon moom daanaka dafa amul njariñ, da lay sonal rek. Boo ko dundee, boo ko lekkee la nga lekk daganut, boo ko defee ci wàllu jaamu Yàlla it, jaamu Yàlla googu Yàlla du ko nangu. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. Yàlla ku sell la, diisu ko jox lu sellut, ku ko ko joxit du ko nangu. Wa inna Allaha amara al muminina bima amara bihi al mursalin. Yàlla lim digal yonente yi moom la ñu digal ñun ñii, moom la digal ñi ñu jiitu woon, moom la digal ñi war a ñëw ëllëg. Ndigal li soppeekuwul, mooy ni dee leen lekk lu law. Yaa ayyuha rusul kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan inni bima taamaluuna alim. Yéen yonente yi dee leen lekk lu lew cay jëf-jëf ju baax, loolu la leen sant. Yonente bi nag ni lañ sant yonente yi moom lañ sant jullit ñépp, ndigal li lenn la. Yàlla nag daal ci teg artuñu, inni bima taamaluuna alim. Ah, ndigal laa ngi noonu, lu waay def nag xam naa ko, dara umpu ma. Inni bima taamaluuna alim. Ñu war a xam ni tamit kon Yàlla defut jumtukaay bu lewut, Yàlla defu ko jumtukaay ngir wut alal. Lu lewut, jumtukaay bu lewut, bu baaxut, kenn du ko jëfandikoo ngir fàggu sa wërsëg. Kenn du ko jëfandikoo ngir fàggu sa wërsëg. Jumtukaay bu baaxut kenn du ko jëfandikoo ngir fàggu sa wërsëg. Lu xaraam it Yàlla mësu koo def muy aw yoon ngir ñu am texeg àdduna ak alaaxira. Kenn munta am texeg àdduna ak alaaxira ca jaare ko ci lu xaraam. Kenn mënu ko, ndax Yàlla moom dafa am fulla. Am na ci yoo xam ne day bàyyi nit ñi ñuy tañaxu di def li ñuy def rek, waaye bu fay jotee danañ xam ni ka santaane woon mooy fay. Kenn munta bari pexe ba fay boppam, ba fay boppam. Ndegam nag Yàlla mooy fay te kenn mënu koo rëcc, te loo def xam na ko, inni bi ma ta'maluna alim. Kon lu waay di def na ci bàyyi waale xel fay ga ëllëg. Loolu lu am solo la, ndax dañuy sonal suñu bopp rek. Moom waxam du ci bare, jëfi kilifa lay def, dalay wax lim la war a wax, leerale lim la war a wax ba noppi di la xaar ci taatu ndaa la. Da ngay tuñ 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 ba fa ngay mujj ñëw ñu ne la bisu fay bi jot na, doo fa fekk lu dul fay ku wuuteeg la nga bëggoon xëy na. Moo tax loolu nañ koy bàyyi xel. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne Yàlla wax na ma ni bakkan du génn àdduna ca wërsëgam jeexul. Kon nag dee leen rafetal wutiin wi, ndax luy seen wërsëg da ngeen ca jot. Moo tax wolof di wax ne sàcc dafa yàkkamti, lam sàcc ba jot ca jëfandikoo ko dafa yàkkamti, waaye bu toogoon sax mu fekk ko fam bu dee wërsëgam la. Kon yàkkamti sa wërsëg day tax wutiin wi ñaaw. Te yonent bi daf ne fa ajmilu fi talab, na ngeen rafetal wutiin wi. Wërsëg wu yeex bu mu tax ngeen di parax paraxi ba soobu yoonu wutiin wu lewut. Laa yaxmilannakum istibtaau rizqi an tatlubu bil maasi, an tatlubuhu bil maasi. Yeexu wërsëg, yàkkamti bu mu tax nga jaar yoon mooy Yàlla ngir jot sa wërsëg. Bu leen ko def mukk. Fa innahu laa yudraku ma inda Allahi illa bi taatihi. Yàlla li nekk ci moom ci topp ko rek lañ ca mën a jote. Topp Yàlla rek ci lañ mën a jote la nekk ci moom. Moo xam texe la, moo xam wërsëg la, lu mu mën a doon, ci topp ndigal Yàlla yi ci lañ ko mën a amee.
Moo ci gën a gaaw, moo ci gën a noppali tamit. Yoon yooyu nag, yoon yi Yàlla tere ngir ñu wute ci alal, danañ ci tudd yii di ñëw. Bi ci njëkk mooy bépp jëflante ci alal boo xam ne baaxul, kullu muamalatin maaliya fasida. Moo xam jënd ak jaay la, commerce ak nangam, business ak luñ ci mën a kii, am na ci ay mbir yoo xam ne bu ca raxee duutu baaxati. Bokk na ci mooy riche, mooy wuruj, naxaate. Bokk na ci mooy tadlis, présenté mbir noo xamante ni bokkut ak lim doon dëgg-dëgg. Ma lay jaay téléphone bi, ni la téléphone bi ni marque nangam la, nangam nangam la, qualité yii la am, lii la man, fonctionnalité yi moo ci am, fekk li may wax lépp demeewul noonu. Loolu tadlis la. Wala mu am sikk, ma war la koo wax, waxuma ko, loolu tadlis la, war la wax lu du dëgg la. Wala di jaay njaay moo xam ne leer na ne risque am na ci lool sax, amaana bu njaay ma fas woon it, bu marché bi daanoo doo ko mën a jébbalee, loolu dañ koy tere. Ci misaal, ma amub tool, tool bi ñoragut, man la saa kaay ma jaay la tool bi, nga ne ma ñaata nga koy jaayee, te tool bi ñoragut, day fu day kii na rek, tóor tóor na, nangam na ba commencé amee doom ni, waaye ñoragut, ñu bëgg ko jëndanteeg jaayante. Léegi bu marché bi daanoo, kenn jox xaalis morom ja di xaar mbir mi ñor, far beneen leneen jaar fi ba mbay yi yàqu, cat jaar fa, marché boobu fan lay mujj? Loolu la ñuy tudde xarar. Am nga sa xarum laadum ci misaal, ëmb na, nga jaay ëmb ba, kaay ma jaay la ëmb bi 400 000 wala nangam mille, parce que race bu baax la, juddoo gudde, waaye pour yow ak pexe yi ngay def jàpp nga ni dana judduwaale bakkan. Yaa ngi woo vétérinaire bi muy faj di nangam di kii, pour yow il faut que mu judd. Waaw, nga jaay ko ba marché bi daanu, kee lekk xaalis ba ba noppi, Yàlla ak dogalam ëmb booba sottiwul. Loolu la ñuy tuddee xaraar, mooy lépp loo xamante ne boo ko jaayee, bu marché ba sotti woon it doo ko mën a jébbale, wala ba jébbale bi risque yu bare bare dox na ci diggante bi yoo xam ne yéen ñaar kenn maîtriser wu ko. Yooyu la ñuy tere, yooyu dañ koy tere. Ixtikaar mooy monopoliser benn marchandise. Borom alal ju bare bari, marchandise sàngam mu ngi commencé ñàkk, mu jënd lépp ba pour keneen du ko am ci biir marché bi ku dul moom, mu téye ko ab diir ba nit ñi di xeexat, mu door ko génne jaay ko, yëkkati prix bi. Yooyu dañ koy tere, ixtikaar, ndax da ngaa exploiter soxlay nit ñi. Koor mi ngi bëgg a ñëw, nga fexe ba marché Touba bi lu fi tàndarma yaa ko moom, jënd ko, fexe ba monopoliser ko. Su ko defee mu raar ci marché bi, yow kese yaa wala yow ak benn benn, su ko defee ngeen mànkoo yëkkati njëg gi. Wala marchandise mi bari na, léegi nga ne ca marchandise ci marché bu baree njëg gi day wàcc, nga ne xaaral ma jënd ci lu bari, jënd lu bari daal di koy denc. Su ko defee mu raar ci marché bi, nit ñi di commencé soxla, prix yi di yéeg ndànk-ndànk, di yéeg ndànk-ndànk, mu dem ba daanaka nit ñi àttanatuñ ko, nga jékki-jékki daanewaat ko ci marché bi, facture leen lu kenn xamul nu mu toll. Loolu suñ marché Touba bi dañ ko fiy gis. Yaakaar naa ko xam tuuti ci ñiy yëngu ci wàllu gerte geek ñiy yëngu ci wàllu pepp meek ay yu mel noonu, xam nañ lii may wax. Loolu lu mat a moytandiku la, ndax exploiter soxlay nit ñi la, jëfandikoo soxlay nit ñi la. Boobu benn la ci. Beneen bi ci des mooy jël alalu nit ci lu dul sagoom, jël alalu nit ci lu dul sagoom, ak daanaka sàcc ak xeetam, sàcc ak njabootuk sàcc, sàcc ak formam yu wuute, moo xam fëkk la, moo xam tafu la, moo xam ginnaawu la, ak nuñ ko mën a tuddee, sàcc sàcc la, ndax jël nga ko ci lewut, ci anam bu lewut, ci lu dul sagoy borom. Loolu Yàlla da ko tegal, da ko xaraamal, tegal ko daanu boppam. Dogaale ci yoon, naxaate, dawal romb nit fëkk ko, comme ni muy xew ci suñ mbedd yi ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp ak nu ñu ko mën a tuddee rek, agression ak yëpp mooy jël alali nit ci lu dul sago. Am na ci beneen tamit boo xam ne moom it xeetu sàcc la, mooy li ñu tuddee xolool, mooy loo xam ne ñépp a ko bokk ca séddooguñ ko, kenn ñëw ni ko toŋaañ.
Moom ak njabootam ak i jege ñaaleem. Loolu ci cosaan mi ngi daa amee bu jullit ñi masaa dem xare ba am ndam, lañ fay jële ci li ñu tuddee xaniima, moo xam ak jur la, moo xam ay yeneen ak yeneen yañ fay amee jële ko ca noon ya. Yooya laataa ñu koy séddale, ku ca jël loolu bàkkaar bu rëy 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 la, ndax lu ñëpp bokk la, ca ay bakkan moo rot ngir loola am fa. Loolu nag ci jamono jooju noonu lañ ko tuddee woon, waaye ci jamono jii mën nañ ko tuddee li ñëpp bokk fii, muy trésor public. Alal ji nga xam ne dañoo jël ci man, jël ci yow, jël ci keneen, boole ko muy alalu gafaka, def ko ci gafaka réew mi. Ñu ne diw sàngam lañ ko dénk muy jëwriñ, mu war a taxawu askan wi ci fànn sàngam, moo xam ci njàng mi la, wala ci wàllu wér-gi-yaram, wala wàllu mbay, wala wàllu nàngam. Loola ñu ko nattal ci gafaka gu mag gi, mu téq ca ngir boppam wala ngir ak njabootam wala ay jege ñaaleem wala ñu bokkal parti politique. Loolu bàkkaar bu rëy la. Bàkkaar bu rëy la yemu ci, waaye ay conséquences am dadu yem ci jëmmi nit ki ci boppam. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne maa zahara xululun fi qawmin qat illa alqa allahu fi qulubihim ru'ba. Détournement de fonds, détournement xaalis, alal lu ñëpp bokk nga sàcc ko, Yàlla nee na askan wu mu am, penc mu am ñu koy seetaan, Yàlla dana wàcce ci seen kaw fit wu tëë dal, fit wuy tëf tëfi, nit ñi di stressé wu, di tiit, di jàq, kenn du yëpp am kaaraange, nangam nangam. Musiba mu leen di Yàlla wàcceel la loolu ci anam boobu, ngir dañoo seetaan ay nit ñuy lekk ñoom ak seeni jegeñaale ak seeni farandoo ci li ñëpp bokk ci lu dul yoon. Dañ koy tabaxale hôpital, dañ koy tabaxee hôpital nga teq ca, dañ koy tabaxee ay l'école nga teq ca, dañ koy bënne ay forage nga teq ca, yu mel noonu ci li ñëpp bokk ca séddaleeguñ ko. Loolu ku ko def, Yàlla nee na bu ngeen ko seetaanee danaa wàcce ci yéen musiba. Musiba boobu bokk na ci mooy damay fexe ba seen xel duutu dalati, fu ngeen toll da ngeen di tiit, di tëf tëfi, di fër-fëri, te du ngeen xam lu ko waral. Moo tax ñi koy def dañ leen a war a jooyanti, delloo si leen ci yoon. Ku ko sa kàddu mënut it, kàddu keneen man ko, nga jàppale ko, kàddu keneen man ko, nga jàppale kooko. Ndax musiba ma buy ñëw du yem ci ka ko def kese wala moom ak ña ko lekk, waaye ci askan wépp la koy kii. Ndax Yàlla tooñ ak nangu tooñ ak seetaan ko mook tooñ a yem, yépp ay tooñ la. Ndax day tax tooñ yàgg ci àddina rek. Tooñu ma waaye damay seetaan, sama yoon nekku ci, ku bëgg a tooñ na tooñ. Bu boobaa mag kay tooñ a yem, ndax taxawaay bii ma am ci tooñ day yàggal gudd, day gudd, day may tooñ gudd fan. Ca tooñ warut a gudd fan, warut a am sax, warut a juddu, ba bu juddoo it warut a gudd fan. Ca kenn ku ne am na ci waar, bu kenn tooñ, bu kenn nangu ñu koy tooñ. Waxuñ nag bu ni ngeen fayu, waaye bu kenn nangu tooñaanga. Moo tax ñi nga xam ne seen kàddu ci réew mi, moo xam ay politique la wala ay nangam, ñuy dénoncer yu mel noonu, am ci pexe, mbooloo mi dañ leen a war a jàppale. Ndax ay benn benn nit ñi këppoo lu ñëpp bokk, loolu jaaduwul. Te buñ ko seetaanee duñ yem ci ñàkk suñ alal, ndax ci ñun lañ ko jëlee ñun ñëpp, waaye musiba mu nu Yàlla wàcce wàcce suñ kaw, ndax dañoo seetaan ak yaafus. Loolu moo yeneen mooy Yàlla yoo xamante ne bu amee ci biir askan wi, buñ ko seetaanee kenn waxu ca, Yàlla da leen di day mbugal askan wi yëpp. Bokk na ca ci lu jëm ci wàllu alal mooy bàyyi commerçant yi ak jaaykat yi ak jëndkat yi, bu ñuy peese duñ ko daane, di nax nit ñi ci ni ñuy natte ak ni ñuy peese, ñëpp ne pat di seetaan. Yàlla nee na bu boobaa danaa tëj seen wërsëg, danaa tëj seen wërsëg. Wala naqasa qawmun al mikyaala wal mizaana illa qataa anhum rizqa. Buñ seetaanee commerçant yi ak bénéfice businessman yi di def lu leen neex, nit ñi xam ko ba noppi ni ci pat, Yàlla neen damay tëj wërsëgu askan wi far benn yoon, ñëpp maa si ñàkk boo njeexee. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni yu kii dama ci tudd ñaar yooyu rek yu jëm ci alal, waaye am na yeneen yu jëm ci ay moy Yàlla ak yeneen yoo xamante ni buñ ko seetaanee musiba mi day gën a yaatu. Kon ñaara ngoog yoo xamante ni ay anam la ci lekk alalu doomu aadama yi. Ñetteel bi mooy ger. Ger moom it musiba mu mag a mag a mag la. Ca ger ci jàngoro yi askan wi la.
Dafa tasaaroo tasaaroo boo xamante ni képp ku tukki rek gis nga ci, gis nga ko moom. Ku ko defut it gis nga fuñ ko defee wala nga gis ku ko def. Moo ndax tasaaroo gum tasaaroo ca moom mook ak maxayam max ci dénk. Da ngay gis dénk bi mu ne ñum mu nii rek, fekk max gaa ngi ci biir di yàqu, di yàq, di yàq, di yàq. Day jékki-jékki rek dara laal ko rek mu moxañoo. Aw askan bu ñuy seetaan ger def ko noonu, xamal ni ger gi mi ngi lekk askan wi ci nërmeelu la jëm. Ndax loolu lu tax mooy dafay tax àq ak yelleef yi doomu aadama yi am dañ koy xañ ñu ko yeyoo, di ko jox ñu ko yeyoowul, di ko jox ñu ko yeyoowul, ci lépp ci ay pexe ak maa am. Day mujj tamit askan wi ci ni muy doxee ci loxoy ñi am ñi rek lay nekk. Day ñàkkloo yaakaar ñi ci des ba nga xam ne duñ jéematee def effort, ndax dañ naan ah fee de ko amut moom jarut sax nga defa dem a dem. Loolu bu xasee ba nekk ci bopp nit ñi mooy ne kon benn benn yi am rek ñooy nekk ci kaw fuñ toll. Moo tax dafa nekk wor, xiyaana la, wor la. Day mujj it doomi ñi am ñooy egg fenn fi, yeyoo nañ ko wala yeyoowuñ ko, lépp ngir alal, ndax alal moo fay jaar. Day tax nit ñi léegi duutuñ xalaatati saa buñ leen néewalee doole ci seen alal wala ci seen jëmm wala ci seen i njaboot, tooñ leen daal, duutuñ am yaakaarati, duutuñ am yaakaar ni buñ demee fa mbaxana doone benn danañ fa amee dëgg, ndax ñaaw njortu ni ger yàq na askan. Su ko defee bu boobaa da ngay jàpp ci Yàlla toog rek. Yooyu tax na ger dafa bon lool, bokk ci bakkaar yi gën a mag. Bakkaar yi am na juróom-ñaari yu ci Yàlla tudd wax ni yii moom bakkaar yu mag la, yu mag a mag la, kenn waru ko maslaaye. Bokk na ca ger. Yàlla daal di tere wax ni ger chaîne bi ku ca laal rek Yàlla rëbb na la, mooy dana la sorale yërmande. Ki joxe, ki nangu, ki yombal mbir mi dox diggante bi, ñett ñépp Yàlla da leen di sorale seen yërmande. Loolu day kon danañ kon ndax yërmande dana amati ci askan wi ñu nekk, dana doy waar lool, ndax yaatu gum fi yaatu. Laana rasulullahi rashi wal murtashi wa fi riwaaya war raish. Kon ñépp a ko war a xeex, lu bon la. Taawun alal ismi la, dimbalante ci lu bon la. Beneen tamit ci wàllu lekk alal julewut mooy carte loterie. Loolu moom jamono ji ñu toll, kuy boroom njaboot war na laa jaaxal, kuy kilifa war na laa jaaxal. Fiñ ci egg moom weesuwut lu dul rek ci anam bu gàtt. Waxuma jumtukaay yi moom day soppeeku, jumtukaay yi ñu koy defee day soppeeku, waaye weesuwut ay nit ñu dajale ci lu dul seen sago, ñenn jël ko bàyyi yóbbu alal ñi ci des bi duuni muqaabil, bi duuni muqaabil. Na kenn ku ne indi 40, ñu indi 40, ñu loterie, kenn jël, ña ca des ñàkk seen 40. Na kenn ku ne indi 100, ku joxe 100 mën nga am 1000, 1000 boo xam ne liggéeyoo, 100 dong nga joxe, ñu tegal la ca 900. Yow tegal nañ la 900, mais sa moroom yi teg ay téeméer te tegaluñ leen ci benn dërëm, ñu ñàkk seen téeméer, kenn xamul nu mu toll, seen nit ñi duñ xamante. Loolu moom it Yàlla da ko tere ci biir alquranul karim, lënkale kook sax xëram, lënkale kook sàngara, te sàngara moom la ñuy tudde ndeyu ñaawteef yi. Innamal xamru wal maysir wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan. Sobe la, jëfi seytaane la, ndax dafay yàq relation yi. Moom nag jumtukaay yi fu mu nekk nii ñu koy defee dafa soppeeku, xereñ lool. Nit mën naa toog ak yow di loterie, di carte te doo ko xam ci téléphone yi. Xale yu ndaw yi fu mu ne léegi dañ koy yombal ci anam boo xamante ni xale yu ndaw yi say gone da ngay gis ñu yor alal ca xamoo fu ñu ko jëlee, ca mën naa am ci téléphone yi rek dañuy carte ay 200 francs ay nangam ak di parier, di carte ci match yi football, di kii yu mel noonu. Du la côté dara, fi nga toog ngay tëdd, sa baay du xam, sa yaay du xam, Ngay jékki-jékki di jënd ay connexion, di xotti ay yére, di jënd ay dàll, di def ay loo xam ne sa baay joxu la ko, ca xamut sa menn mbokk mu la ko jox ca liggéeyoo. Yooyu dafa teey xel. Waaye alal jooju daganut, ndax alali jàmbur la yoo lekk ca defaloo leen dara, benn coono amu ci. Am na ci forme yu bees yoo xam ne ñun ñëpp a koy gisandoo fu mu nekk nii ci télé yi, ñu naan dañuy maye ndogu. Gis naa ci ab chaîne barki démb mu ne 18 millions la dajale ca ay te ñi koy seetaan la ko bëgg a may muy seen suukar koor, xaw ma muy seen ndogu. Est-ce que xel mu sell dana nangu entreprise yu télé ak fi ñu toll ci wut alal dajale 18 millions ni da koy joxe suukar koor nii rek? Loolu yaakaar naa ne xel mu sell sax waru koo gëm. Dañuy woote leen nit ñi, woote leen nit ñi woote, serveur bi day fees ba bloqué. Biig rek seetaan naa ci benn chaîne boo xam ne benn ki woote woon mi ngi naan ñàkk naa 10 000 francs crédit laataa may dugg. 10 000 francs yooyu xoolal ñaataa woote ba serveur bi bloqué, ñaataay dugg diw sàngam nangam kii yu mel noonu, yaa xaaral ma may la 5000 muy sa ndog, xanaa dana baax de, xanaa ci sa Alaaji bi sa nangam. Léegi bu joxee 5000 foofu kenn nit, jox kee 50 000, jox kee 20 000, waaye moom waxut lam dajale lu mu doon, te du ko wax mukk. Bu koor gi jeexoon ñoom buñ toogoon wax ne ah suñ mayam suukar koor si de wala suñ mayam ndogu mi lii leen ci joxe, lii leen ci amee, waaye duñ ko def mukk, du ngeen ko dégg de. Wax na ñoom lañ fas yéenee joxe, ndax sax dëgg la 18 000 ci millions ci misaal, waaye na koor gi jàll mu def situation bi xool da ci am yoo xamante ni musiba naaru lay def ci biir réew mi. Ci loolu am na ñoo xam ne ña ngi cay woote 10 000 francs, ki doon wax démb ma seetaan ko mu ne 10 000 francs la ci ñàkk ci crédit, amaana ca ndogoom xajoon na fa bu fekkee kuy woor la. Bu wóorul tamit jëmmi boppam wala njabootam wala li ko wër, am na fu 10 000 xaj ci lu dul dabu luñ lay war a jox te wóorul ndax da nga dugg wala doo dugg. Moo tax yooyu loterie bi moom musiba naaru laahi lay jur ci biir réew mi. Ca ba noppi nag nguur gi da koy saytu, dafa bokk ci entreprise yi nguur gi, entreprise bu mag muy jël ay nit ñu ko ciy liggéeyal. Da ngeen dégg ñuy waslu àq ni lii tere nañ ko ku amut 18 at, tere nañ ko ku amut 18 at. Nit ku yor téléphone am di jënd 200 francs di parier di nangam yu mel ne nga daan tere nañ ko fukki at ak ku amut 18 at. Sa xale yi jàng ci élémentaire ba wala ca daara ji sax man coo joué, ñuy sëlëm nit ñi di leen wax ni ku amut 18 at tere nañ ko ko. Waaye léegi ku am 18 at ca ci wutal nga war ko wutaleeb liggéey, wutaloo ko ko. Moo tax yooyu doy na waar. Yooyu nit ñi war nañ cee taxaw bu baax a baax. Jafe na nag lool ndax yaatu gum yaatu ci àdduna ak yomb gum yomb, ak yomb gum yomb. 200 francs nga mën cee am 10 000 francs yu teew nga xam dañ la koy wàcceel ci anam bu sutura woo yow kese yaa koy xam ak Yàlla. Loolu ku gëmut Yàlla lool am sago mën na laa xirtal ci nga di ko def. Ci loolu nag dafa bari ay conséquences, ndax am na ñu amoon ñàkk xëy xëy ñàkk ci loterie ak nekk ci casino yi, ci hôtel yu mag yi nga xam ne moom ay millions la ñuy teg, milliardaires yi ñoo fay daje, jékki-jékki nërmeelu, alal ji dem, ndax danga bëggoon sa alal jur alal far mu yóbbu ko. Ku waroon a jox dépense dem dugal ko ca kii ba di xoos wala ngay loterie pour gagner far loola dem ak yu mel noonu. Dafay indi stress ciw askan, indi mbañeel ak yeneen. Loolu danañ ci dikkaat ci loraange yi. Beneen anam boo xamante ni tamit nit ñaa ngi koy lekke alalu nit ñi ci lu daganul mooy riba. Riba moom it ci bàkkaar yi gën a mag la lool. Mu am ay anamu riba ci bàkkaar yi gën a mag la. Te mooy riba moom mooy benn ñu jëfandikoo ko ci njaay wala ñu jëfandikoo ci leble. Am naa aajo ñëw leb la, nga ne moom waaw mën naa laa lebal, lebal naa la nangam, Kañ nga ma koy fay? Ma ne la am naa yéene fay la ko feeg weer. Nga ne bu fekkee ne feeg weer la, du ma ci teg dara, waaye boo weesoo weer wi danaa ci teg dara. Loolu la ñuy tudde riba, mooy cosaanul riba, mooy leble teg ca dara ngir yokkal nit ki àppub fay bi, àppub fay bi. Bu fekkee danga ma ko fay feeg 15 fan doo du ma ci teg dara. Bu fekkee feeg weer la, kon danaa ci tegaat nangam nangam jooja. Da nga ko jaay jamono daal, daanaka jamono ji nga ko jaay ca jamono moomoo ko. Mooy ne kon ngir Yàlla amatut dara, amatut, da ngay business carrément. Dénk naa la sama xaalis nga dencal ma ko, nga ne denc gi ma ko denc danaa ci teg dara ak yu mel noonu. Bari na daal ay forme riba, wala ñaari mbir yu bokk ngeen di ko jaayante di ko weccante, benn bi gën moroom ji. Loolu ci wàllu njaay meeg yu mel noonu lay dugg. Ma am ordinateur, nga am ordinateur, ñu koy weccante ci anam boo xamante ni mën naa jur riba. Yooyu nag dafa am yuñ ci tudd, waaye borom xam-xam yi dañ koy gën a yaatal. Waaye li am solo mooy ci loolu la ñuy tuddee ribal fadl wala ribal buyoo. Riba forme bu mu ci mën a doon baaxul, forme bu mu ci mën a doon baaxul. Ci bakkaar yu mag yi la, te Yàlla dafa melal ñiy lekk riba ni ñoom ëllëg bu ñuy dekki dañuy dekkee comme kuy say, comme kuy say, comme kuy crise. Gis ngeen ku crise, ku feebar ba tàngoor wi ëpp ko doole muy crise di waxtu. Lekkkatu riba yi bu ñuy dekki ëllëg noonu la ñuy mel, day mel na daal jinne moo leen sant. Alladina yakuluuna riba laa yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu sheytaanu min almas dalika bi annahum qaalu innama albayu mithla riba. Ah, riba daal dara nekku ci, moom njaaye yam rek. Yàlla ne déedéet, wa ahalla allahu albay'a wa harrama riba. Li ngeen wax du dëgg de, du noonu de. Jaay métier mu dagan la buñ ko sa buñ ci kee. Riba nag moom ci boppam dafa xaraam. Daal di cay teg nag tëkku ñu koy kii, daal ne riba alal jum jur lu mu bari bari du barkeel, te Yàlla mën na balaa bu nit ki guddee fan tuuti boo tuut dana jóge ci loxoom. Yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat. Riba lu alal ja bari bari yàqu ga weesuwul ca du am barke. Yamxaqu llahu riba, da koy màbb. Moo tax ngeen di gis ñu ñoo xam ne seen liggéey bépp ci riba la aju woon, ñu xëy xëy nërmeelu, seen lépp yàqu, ñu mujj ñàkk ba maar détail. Yurbi sadaqaat, nit koo xamante ne la mu amoon lu tuuti la, waaye da ci daa def lu baax, Yàlla barkeel ko, alal ji màgg, mu mujj am alal lool, fekk lu baax li mu ci doon def moom la Yàlla barkeel. Am alal ju bari ci riba, Yàlla nocc barke ba, alal ja des fa, waaye nocc na barke ba, laxas la feebar boo xamante ni da nga naan siiwe alal ji génn sa kër. Alal jàngoro ji mi ngi fi ci alal ji munu ci dara, wala mu laxas ko ci sa njaboot ba dootoo talati dara, nocc na barke ba, alal ji mi ngi fi waaye nocc na barke bi ndax jëriñoo woo ko ci anam bi nga ko bëggee woon. Te ba noppi danañ la topp wuteen wa, topp la it ci anam foo ko dugal. Kon loolu daanaka da ko jarul ci koo xam ne nit koo xam ne mi ngi ci temps, ci temps lañ ko chronomètre. Ku judd ku ne sa chronomètre mi ngi dem, te mënoo koo pause, say waajur mënuñ koo pause, bis bu nekk mi ngi gën a jege àpp bi. Kuy nekk ci diggante boobu, ci rythme boobu, daanaka yenn yi jaru ko fi. Nga nekk ci espace boo xam ne man ngeeg ñàkk man ngi dafa jege lool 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 sax, kon bu boobaa daanaka yenn yi jaru ko fi. Moo tax riba lu bona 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 bon. Yonente bi nag dafa santaane bu ñuy leblante ci suñ biir ñu koy def te Yàlla tax ak ngir yëkkati coonay ñenn ñi. Mu ne man yassara ala mu'sirin yassara allahu alayhi fi dunya wal axira. Képp ku yombalal jullit, maanaam lebal ko mu war laa fay, toll ci jafe-jafe, nga bàyyiwaat ko ne jéggal ko ne ko mën ngaa xaar ba kii, wala sax nga baal ko, nee na Yàlla dana yombal say mbir ci àdduna, dana ko yombal alaaxira. Kon wut ngërëmul ci leblante beeg jëflante bi moo ëpp bénéfice nga ciy dabu alal. Boobu it beneen mbir la ci lekk alali nit ñi ci lu dul yoon.
Beneen mbir ci lekk alal nit ñi ci lu yoon mooy wor. Wor mooy kàddu yu fasu ba noppi ci diggante ñaari nit wala lu ko ëpp, kenn ni kenn jaar fa dox weneen doxin wu wuuteeg lañ dëppoo woon, muy wor. Wor nag mën nañ koo def ci anam yu baree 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 bare. Diggante kiy liggéey ak ka koy liggéeyloo wor mën na faa am. Dama bëgg nga liggéeyal ma nàngam feek àpp sàngam, ma jox la xaalis, nga lekk xaalis ba noppi la ma la liggéeyloo woon liggéeyoo ko, wor am na fa. Wala sax liggéey nga ko waaye liggéeyoo ko ci qualité bi ñu dëppoo woon ni ci nga ko war a liggéey, bu boobaa it wor am na fa. Ñaar yooyu bu mu ci mën a doon, lekk nga alali jàmbur ci lu dul dëgg. Wor it mën naa am ci nit jëfandikoo image yu nit ak darajaam ngir lekk alali jàmbur yi. Nekk ci ron kilifa, moo xam kilifa ak àdduna la wala kilifa ak diine, nga jëfandikoo aw turam ci anam boo xam ne leer na ne bu ko yëgoon du ko nangu, nga jëfandikoo ko ngir lekk alali jàmbur yi. De danaa la wutal audience ak danaa fexe ba nga gis sëñ beeg dangaa war nii ak nangam yu mel noonu, man ko jege sëñ bi laa ca fekk amaana sax jege woo ko ak yu mel noonu yëpp. Kon ginnaawuk sëñ bi wala ginnaawu kilifa gi ngay jëfandikoo image am pour dox ci kaw nit ñi, loolu alal joo ci lekk baaxul. Joxe say adresse nangam nangam, toog ci pegg sëñ bi wala ci pegg nangam di seen photo wane ko noonu, fekk yaa ngi wax ak nit ñi ci biti. Yooyu ay mbir la yoo xam ne mi ngi xew ci jamono ji. Ci loolu ku koy def mooy xiyaana la, mooy yaa ngi war ki nga àndal. Sëriñ bi la woo ngeen ànd ci yoonu Yàlla, ci misaal say waajur di feddali kóllëre ci kóllëre yi baay ak maam ya indi la fi, yow it nga ne ci tur woowu nga fi nekke ba noppi di jëfandikoo image am di lekk alal yu kii, wala ñu lay yóbbante addiya du egsi wala lay egsi du bokk ak lañ la joxoon, wala sëriñ bi yabal la barab joxe na yóbbul ma nangam, mbir ma bañ a egg wala buy egg du egg na mu war a egg. Forme yu xiyaana wor moom dafa bari lool lool. Loolu nag ci borom daraja yi nga xam ne dañuy am ginnaaw ca mënuñoo xam liy xew lépp lépp lépp, ndax léeg-léeg dañ leen di gaw ba lay xew lépp sax duñ ko yëg. Kon loolu it dañ cee war di bàyyi xel. Yu mel noonu alal juñ ci lekk daganut. Ñu dénk la mbir alal, ñu dénk la ko, ka la ko dénk soxla ko ñëw di ko jël si nga di ko wax ay daadaa. Moo tax Yàlla da ko boole ci wor, Yàlla da ko, yonente bi da ko boole ci lenn ci jikko melokaan yi nga xam ne kum nekk ci moom nañ jàpp ne naafeq bu sottee ngi nii, naafeq bu sotti mi ngi nii. Yooyu ñeenti mbir la, bokk na ca ida tumina xaana, saa boo ko wóoloo mu wor. Loolu ku koy def nañ jàpp ni workat la, naafeq la, ak yeneen yum ci boole. Koo xam ne saa bu meree wax wax ju ñaaw, saa buy wax rax ci lu du dëgg, ak yeneen yoo xamante ni baaxul. Loolu kon ci bépp anamu wor bu ci nit ci amee alal jàppal ne baaxul. Kon loolu tamit ci anam yi xew la léegi, anam yi xew la léegi. Beneen bi ci moom laay mujje, wala bokk laataa bi muy mujje, mooy lekk alali jirim ak lu maali yatim. Loolu lu mata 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 moytandiku la. Jirim waajuram jóge fi, daanaka amul ndëgër laay ku dul yow, léppam nekk ci say loxo, ak nim néewee doole aajowoo taxawu, yooyu yëpp xooloo ko, xooloo ci ni la yóbbu ay waajuram mën na la fee bañ a bàyyi, yooyu yëpp xooloo ko, waaye lim doon war a màgg jëfandikoo ko, sukkandiku ci, nga jël ko lekk ko di ko xooli bët. Loolu ci bàkkaar yi gën a rëy la, Yàlla da ko tere ci anam bu tar sax. Moom daf ne wala taqrabu maalal yatim, bu leen ko sax jege, waxuma la ak di ko laal wala ngeen cay leb ak di cof-cofaat. Wala taqrabu maalal yatim.
Dafa daw yaram. Loolu ku nite sax war na koy moytandiku. Mooy fekk ku néew doole lot tële nga doggale ko. Lu bon la. Ca moo ne xalaatoo day ni kii nekk jirim tey fii diggante bu néew say njaboot mën nañoo nekk jirim. Loolu ku ko xalaatoon doo da nga tal leneen lu dut loolu. Yow xam nga sa njaboot kañ la ñu nekk jirim, ndax fii ak ñaata minute la, ci njortu kese ngay dox. Léegi nga ne tungaañ alalu jàmbur, ñu màgg ñu ne leen seen baay bàyyiloon na leen fi dara, seen nijaay lañ ko joxoon wala seen mag wala seen nangam ak yu mel noonu, doo gisati lu ca bokk. Loolu lu daw yaram la. Moo tax Yàlla ni ku koy def jàppal ne sawara ngay lekk. Inna alladina yakuluuna amwaalal yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naara wa sa yaslawna saira. Duñ yem ci li ñu lekk nekk sawara, seen butit yi di xotteeku, waaye sawara tamit la ñuy dëkk ca dutuñ fa jóge. Loolu kon njariñ lu la alali jirim mën a jural, loolu jaru ko, jaru koo jënde lu mën a doon ak lu alal ja mën a toll. Su fekkee ne nag lekk ci anam boo xamante ni bil maaruf, li alquran di tudde bil maaruf, liggéeyal ko ko, sàmmal ko ko moo laaj loola, loolu taxut ñuy wax. Moo tax Yàlla bi muy wax tamit wala taqrabu maalal yatim illa billati hiya ahsan la wax. Lu ngeen cay lekk na doon lu ngeen ca war a lekk, ngeen di ko commerce lam laaj ngeen jëfandikoo ko ca, loolu taxut ñuy wax. Ngeen di ko luyeel kër wala yu mel noonu, matuwaay ya muy laaj ñu jël ko pour loola luyeel ko kër gi di ko ci fayul ak yu may la muy laaj, loolu taxut ñuy wax. Entretien kër gi la muy laaj ak yu loolu taxut ñuy wax. Moom nga dundal ko ak yeneen yu sew sewaan yi nga xam ne daal liggéey bi moo ko laaj, loolu taxut ñuy wax. Waaye li tax ñuy wax mooy nga jëfandikoo ak néew dooleem, lekk ko ci lu dul njariñam, ci lu dul yëg-yëgam, ci lu dul bakkan bu teey. Moo tax ni ko Yàlla waxee moom dafa tar lool moom lool. Loolu daray àdduna jërul nit ki di ko jëfandikoo. Bi may mujjee nag ci lekk alal ju lewul mooy barabu attewukaay yi. Nit ñaa ngi fiy lekk alali nit ñi ci lu du dëgg du yoon. Ca liñ war a xam mooy ne attekat bi teguñ ko fa ngir mu daganal wala ngir mu xaraamal, waaye dañ ko faa teg ngir mu sàmm dëgg. Laa yuxillu alqaadi xaraaman wala yuxarrimu xalaalan. Kon buñ ci juum, am na ci ñoo xam dañoo jàpp ne buñ yóbboo mbir ma fa mbaxana doone benn, luñ leen fa jox rek dagan na. Demewul noonu. Attekat bi dañ koo sàmmloo dëgg, sàmmloo àq yi. Moom sax tegut luwaa bi, dañ ko koo tegal ba noppi tënk ko ci. Attekat bi dañ koo tënk ci ay luwaa yoo xam ne moom ci boppam tegu ko fa. Kon moom ñëwut ngir daganal wala ngir xaraamal, waaye dafa ñëw ngir sàmm àq yi ak yelleef yi. Àq ju nar a sànku mu delloo ko borom. Loolu lañ ci jublu ci ay firnde. Moo tax ñi nga xam ne dañuy tàppaas ay nit ba noppi yóbbu leen ci yoon ngir jàpp ne ñoo leen ëpp pexe ndax jamono ji ni mu tëddee, nañ jàpp ni luñ fa jëlee it taxut mu dagan. Ca dagan moom du ci ni nit mooy daganal wala mooy xaraamal, waaye Yàlla mooy daganal mooy xaraamal. Lu Yàlla daganal dagan na, lu Yàlla xaraamal xaraam na, ak mbub muñ ko mën a solal. Loolu bu ko nit ki xasee ba def ci boppam, dana xam ni ëpp nit pexe taxañ ko yóbbu ci yoon ba noppi laaj ndàmpaay ñi nàngam ñu jox la ko nga dem tëdd ca lekk ko, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp. Taxut mu dagan. Moo tax loolu nañ koy bàyyiwaale xel. Loolu nag yónnente bi moo ñu ci teel a yee, moo ñu teel a yee, wax ni man day mbindeef laa comme yéen, mbindeef ak niñ ko mat niñ ko xamee. Li ma wuutaleeg yéen mooy wax yu bi wàcc ci man, Yàlla di ma wax, di ma dey, may jottali. Kon bu may àtte diggante ñaari nit, ku ci saf aw làmmiñ ba tax ma jox ko àqi keneen cam xam ne lii du dem wurta demee noonu it, bu ko lekkee na ko leer ne sawara la lekk. Loolu la yonent bi wax de, te moom la Yàlla yónni woon. Innama ana basharun, innama ana basharun wa laalla baadakum an yakuna alxana bi xujjatihi min baad fa man qataatu lahu Min xaqi axiihi qitaatan fa innama aqta lahu qitaatan min an naar. Ku safu làmmiñ, ku wut ku safu làmmiñ mu taxawu la, ku yor alalam dugal ko fa ba tax ñu jox la lu dul sa àq, jàppal ne boo ko lekkee sawara nga lekk. Loolu la yonent bi waxoon bu yàgg. Kon lii xew ci biir barabu attewukaay yi, jullit bi war na koo xool bu baax a baax. Ci avocat yi ñuy jël, lañ leen di wax, firnde yañ leen di jox, alal jañ fay dugal, yooyu yëpp nañ ko xoolaat. Ndax jullit daray àdduna warut a tax mu sànk àllaaxiraam. Loolu it lu kii la. Kon yooyu mooy yi nga anam yi nga xam ne indi woon naa ko pour ñu bàyyi xel alal nit ñi ñuy lekk ca du dëgg du yoon. Loraange yi nag bari na lool. Mooy kon day tax askan wi ay musiba ak balaa di fi wàcc, dee yu bari yi, accident yu bari yi, yooyu yëpp ca doo xam lu dul sabab bi doo ko xam. Yooyu yëpp yii da ciy bokk. Stress, nit ñi léegi àndatuñu ak seen sago. Loolu ay musiba ak balaa mooy romb bi Yàlla doon wax, danaa xëpp ci seeni xol ak tiitaanga. Kenn duutu amati xel mu dal, kenn duutu wóolooti kenn, foo toll yaa ngi fagaru. Yooyu yëpp day mujj indi fitna, day yàq tamit relation yi. Ndax enante bi, kenn ku nekk ku ñàkk ku nekk da nga jàpp ni diw sàngam moo la ñàkk, moo la xañ, ak yeneen ak yeneen alaqaat insaniya ci mbañeel ak ñàkk kóolte. Ci am pénc bu fa ñàkk kóolte amee, dara desatu fa. Ñaareel bi ci ay loraanga mooy jaamu Yàlla gu nit ki def ca alal jooja, Yàlla du ko nangu ak lu mën a doon. Ñetteel ba mooy yërmande Yàlla da koy sori, Yàlla da koy mere, Yàlla da koy mbugal ci àdduna, mbugal ko ci àllaaxira balaa toog. Naka la ñuy def nag ngir pour tëj, naka la ñuy def ngir mucc ci loolu? Moom ñaari mbir laa ci jàpp ne xëy na moo ci gën a gaaw. Bi ci njëkk mooy ñu fexe ba njàng mi ak njàngale mi ak yar bi ak yeete bi ak former nit ñi, tàggat leen ñu am métier. Loolu dara waru ko cee jiitu. Nañ jàngal njaboot yi, nañ leen yar, ñi jàng ñu tàggat leen ñu am métier, di am lu ñuy sukkandiku, di daan seen doole te doyloo loola, di yeete fuñ toll ci rajo yeeg télé yeeg jumtukaay yu xew, ngir nit ñi xam yii ñu doon wax ni ku ciy def, ku ciy doxe pexe it ëllëg si biir boo duggee sa bàmmeel danga ko, Yàlla dana ko lijjanti. Kon ci njàng ak yar ci anam boobu ak tàggat nit ñi, wutal leen ay métier, yaakaar naa ni yoon wu ci moo ci mucc, moo ëpp ak mujj. Te bàyyi te moytandiku tappale yi. Tappale moom tabaxutam réew. Loolu yaakaar naa ne benn la ci. Ñaareel ba mooy ni nag nguur gi jaboote ñëpp, moom it mu yokk góorgóorlu ba nit ñi lay seen aajo yëmunta ñàkk ci lekk ak naan, ci faju, ci jàng, yooyu mu fexe nag ba ñëpp man caa jot, ba ñëpp mën caa jot. Léegi nag la ca des fa ñuy rawantee nag, loolu leneen la, waaye la munta ñàkk ne ñëpp mën caa jot. Ñii di lekk bay tuure, ñii di toog ay fan cin du tàkk seen kër, ruubante boobu ëpp na. Nañuy fexe it ba ñu am liggéey, ñu mën a liggéey, am luñ xam, war a mën a liggéey, ñu fexe ba kaaraange am ci réew mi akuk dal bañ am fuñ ko liggéeyee. Ñi am alal yéene koo dugal ci biir réew mi, investissement yi, nañ dégg ak dal, am xel mu dal ci garantie sécurité bi, dem beeg dikk bi, nit ñi ñu bàyyi leen ak seeni sañ-sañ, seeni liberté, ba réew mi mën a taxaw. Bu boobaa yii ñuy dégg suñuy ndaw yor kattan, yor cawarte, wan ginnaaw réew mi, di rañaanu di dem ci ëllëg gu leeru, ñii di des ci ndox mi, ñii di des ci àll yi, yooyu bu boobaa dana fi jóg. Kon nañ xam ne daal ci tëj, alal taar la, dana taaral dund gi, waaye wutib taar nag ba far alak sa bopp, loolu daanaka jaru ko. Jumtukaay la rek ngir sàmm sa ngor ak sàmm sa diine. Ndegam sàmm ko moo tax nag, kon alal wurta tax yow it nga far sàggi sag boobu ba noppi yàq sa dignité, yàq sa woyu ëllëg ci sa kanam njaboot. Nañ jàpp ni tamit lu yàgg-yàgg Yàlla danañu ko laaj. Lu yàgg-yàgg, gudd fan la ñuy wax, mais fii kenn du fi sax. Lu yàgg-yàgg Yàlla danañu laaj alal ji fan lañ ko jële ak fan lañ ko dugal. Kon bu boobaa nag danañ bàyyi xel bu baax a baax ni alal du jubluwaay, waaye jumtukaay la ngir ñu am saadatu daare. Maa ngi wàcce kàddu gi foofu di dal di leen ndokkeel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Fadilatul Mufattis, nuqasisu sukra xaayata sukr wa naskuruka ala al juhd allati bazalta li ardi hadha al mawdu. Ñoo ngi lay sant bu baax ci turu mbooloo mi, di rafetlu bu baax waxtaan wi, sant Yàlla mi ñu bay ñu teewlu ko, di koy ñaan mu defal ñu ko mu bokk ci li nga xam daf ñuy jubbanti ci suñu dund. Yow mi ko doon defit, suñu borom fay la ci aw yiw, fay la ko ca waajur ya, defal la ko ci sa liggéey te barkeel ko ak bépp jullit. Bégg nañ lool. Xam naa waxtu bi dafa xaw a jege te am na yenn laaj yu fi ñëw. Xam naa dañ koy tënk rek nga jox la ko nga tontu ci, ndax ci mawdu bi la jëm, moo tax dañuy gàttal foofu. Seydou Fatis, kii dafa wax ne ndax nit koo xam ne da doon jëfandikoo sàcc wala jaay ñoll ba am ci alal, ndax moom bu faatoo danañ ko doon alal jooju nga xam ne moom fa mu ko jëlee woon, moom na mu ko doon amee lewut, da daan sàcc wala muy jaay ñoll ba am alal, ndax kooku moom bu faatoo danañ doon alal jooju?
Waaw, xam nga kii doon moom doon la seq ka muy doon, ndax ki doon fàggu moom day fàggu. Amaana sax mën naa bañ a mën na, amaana mën na ko bañ a xam. Bu ko xamee tamit ak xam la ci mu doon, ndax amul benn responsabilité ca fàggu ween wa, amul ci benn responsabilité, mënu ko moom kiiwu ko daal. Léegi nag wàllu alal tamit lu mu sobe sobe tamit kenn du ko lakk, kenn du ko sànni. Buñ demoon ba ñoom ñëpp ñëpp seexlu ko ni duñ ko doonee it, dañ ko yóbbu ca trésor public, maanaam fi ñëpp bokk, ñu dugal ko foofu. Waaye kenn du ko kii. Ni Yàlla santaane ñu fàggu ko fàggee lu lew, noonu la santaane tamit ñu bañ koo yàq. Moo tax ndono li moom njaboot gi dana bari lu leen ciy ump ci biir. Léeg-léeg ñu jortu mbir it fekk demewul noonu, ndax léeg-léeg ci misaal nit mën nay am liggéey yu bari yu muy def yoo xam ne yow benn bi rek nga ci xam, ca fekk am na yeneen liggéey yu nekk ci biir yoo xam ne yow xamoo ko. Moo tax dana xaw a jafe nit ki nga xam dëgg-dëgg ci kiyam. Léegi nag yowee seet am nga àq doon na ko moom, parce que responsabilité fàggu ween wi boo xasee ba dund ci lépp sax, dund gépp moom ca la la doon dundal, ba demee ba doon des ci kay xanaa doon ko taxut ñuy wax yow kay. Bu boobaa la ca kii woon mooy ba nga xamee ne mi ngi koy jaay ñoll, kon du ma lekk njëlam. Foofu nga war a tàmbalee laataa ñu egg ci doon lii ci ñoll la koy jëlee, baar la yor fee moom lay jaay, kon dépense bi muy joxe ci kër gi du ma ci lekk. Foofu nga ko war a tàmbalee ci boppam. Waaye su fekkee da nga ànd ak moom mu lay dundal, di la xottil, di la faj, di la nangam ca loola ba doon dongu des ca yow amoo benn responsabilité ci fàggu ween wa, bu boobaa man sama xalaat man koo doon. Waaye léegi nag mi nga aju boo doonoo ba noppi, ndax da nga koy jëfandikoo wala da nga koy dugalaat feneen, ndax alal ji moom faaw ñu seddale ko. Man nga nit man nga koo seexlu ci misaal, man nga man jéggale naa sama wàll, nañ jox ñi ci des, nga daal di bàyyi. Loolu tamit kii yooyu mën naa nekk. Kon mi nga aju ci ñii doon ñan lañ, ñu xam lañ, ñu xamut lañ, gone lañ, mag lañ, dañ leen di jox ñu jël rek wala lan. Yooyu yëpp da nga ko ciy xool, moo tax nga door a xam ndax ban taxawaay la ci kii ak loolu, ndax lépp lu mu am ca loola la ko jëlee wala am na yeneen balluwaayu alal yu bokkut ak lee kese. Moo tax mbir yi tamit léeg-léeg du yomba kii noonu.
Jërëjëf. Kii ñaari laaj la joxe yu xaw a dend. Nee na dafa am ku ko dénkoon xaalis, mu boole ko xaalisam di ci liggéey ba am ci bénéfice, ndax nee na mu ne ndax bénéfice boobu dana ko lew moom? Moom dañ koo dénk xaalis, mu boole ko xaalis boppam di ci liggéey ba am ci bénéfice. Nee na ndax loolu lew na wala déet, wala ndax loolu riba la wala déet, maanaam xaalis jàmbur bi mu liggéeyee.
Waaw, xam nga loolu mooy yaa ngi jël alali jàmbur ci lu ngeen waxtaanewut, d'accord leen ci, ca ba nag bari risque lool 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 nag. Dëgg la, léeg-léeg nga dégg ñu ne dénk nañ ko, mu ne la alal ji dencal ma ko fii ak nangam du ma ko soxla.
Du ma ko soxla. Mooy jamono bi muy wax loolu mooy yéeneem. Mais kan moo xam feek suba ginnaaw suba yitte ju munta ñàkk lijjanti kii ba mujj mën naa ñëwaat ni la ah saa waay kat damaa jàppoon du ma ko fi soxla feek barab sàngam, waaye nangam ak nangam moom ma gaaral, faaw ma jël ko. Léegi bu ñëwee fekk nga dugal ko feneen, looy wax? Ñaareel ba, comme que moom dénk la la wax, waxu la am liggéey ci, da nga koy tegal alalam fee. Boo amee sa alal muy néew ak bari nga ñot ñoti ci. Moo tax alali jàmbur ba fa la sant, da nga koy ba foofu teg ko foofu mu tëdd. Liggéey loowu la ci. Moom bu bëggoon ngeen liggéey ci danaan la saawaay am naa nangam, kaay ñu seet ci yan anam la ñuy liggéey. Am naa capital waaye awma xam-xam bi, yaa am xam-xamu ak man-man bi, naa la ko jox nga liggéey ci. Loolu moom am na, mooy sharaaka. Kii am expérience bi, kii am capital bi. Mais cas bi moom dalut sama xel, mooy daal bu ñu ma dénkee ndénkaan la, kenn liggéeyloowu ma ci, kenn lebalu ma ko, kenn mayu ma ko, dama koy teg fee. Ndax nattu it dafa gaaw, man ngay jéem a jaay pexe naan naa ci liggéey far mu suux nga perte. Bu boobaa it dafay duggaat ci yeneen complication.
Jërëjëf. Ba tey nee na ndax bénéfice am na yemukaay? Bénéfice ndax am na yemukaay?
Bénéfice am na yemukaay, waaye bénéfice am na yemukaay, maanaam limité wuñ ko lool. Waaye am na lu ñuy wax ar ribxul faaxish, mooy bu ëpp boo xam ne teey na xel, bu ëpp bu teey xel moom dana am. Boo xam ne moom carrément da ngaa jëfandikoo aajooy nit ki, yooyu moom dana am. Waaye limité wuñ ko ni ci nangam lay tàmbalee jëm ci nangam, mi nga aju ci wërsëg yi ak mbir ma lan la. Moo tax daanaka fuqahaa yi limité ko carrément ci nii lay yem wala yu mel ne. Mais nag am na ci yoo xam ne daal xel nanguwu ko te tey na xel, bu fa naroon a egg sax yow ci sa bopp yaa ko war a moytandiku. Loolu lu mat a kii la.
Jërëjëf sëriñ bi ci tontu yi ak leeral yi. Kii moom dafa laaj mu ne ndax bonus crédit yi boo jëndee 5000 am 10 000, comme ñu ne tey jour bi bonus la, ndax neen ndax loolu day dugg ci li nga doon wax wala déet? Bonus yi day dugg ci carte wala déet?
Waaw, xam nga carte yi, carte mooy da ngay joxe perte wala nga gañe keneen perte. Bu dee bii moom ku jënd ku nekk ciy am, maanaam yow pertoo dara, même bu ma ko joxutoon it man am naa sama crédit. Crédit bi 10 000 lay jox, joxe naa 10 000, entreprise bi crédit la ma ameel jox na ma ko, leneen lu mu ca teg coobareem la, leneen lu mu ca teg rek coobareem la. Moo tax pour soññ ay client am di leen defal mbuuñaa, mi ngi mel ne nga jënd caaf ci ñi sant faal fii, nga jënd caaf, soxna si ne la am ma tegal la ci lii, loo koy wax da nga naan ko déedéet bëgguma ko. Déedéet, yow jënd nga mën a pertoo dara, jox nga ko, moom it pertu dara, jël na njëg gi jox na la caafam. Léegi nag ci coobareem day dugg ci tabarruaat yi ñu doon wax, mooy joxe ci coobare ci benn bu ndoxatal amu ci. Mooy entreprise bi lay jox bonus, moom dafa bëgg a soññ ay client, bëgg leen a téye, muy def léeg-léeg ku jënd mu tegal la ci dara. Yow boo jëndee bu ñu la tegalu tamit perto, moom it pertu. Moo tax loolu moom bokkut ci cas yooyu ñu doon wax.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi ba tey. Kii nee na ndax ku rey nit, ku rey ku mu war a donn ci njuumte, ndax da koy donn? Ndax ci waxtaan wi ne nañ dañuy xañ kii donn bu fekkee dafa rey ki mu waroon a donn, dafa yàkkamti ba rey ko. Misaal doom ju reyoon baayam wala baay ju reyoon doomam ngir bëgg a jot ci alal ja. Nee na fekkee rey bi nag njuumte la, ndax dana doon wala déet?
Maanaam lu ci liñ ci am, xam nga dañuy wax ne bu fekkee ne yéeney ndono ak yéene rey moo ko lal, loolu daal, loolu xam nga rey gu tey ak rey gu tey bokkuñ sax ay daan, bokkuñ sax ay daan yu ñu leen di teg. Am na ci yoo xam ne diya maanaam daf koy jotu, am na ci yoo xam ne carrément moom dañuy rey nit ki. Te Yàlla dafay wax ne nit ki ñetti mbir duñ ko ko topp: njuumte, lum fàtte ak luñ ko gaa. Alxata'u wa nisyaanu wa ma sukriha alayhi. Lum juum duñ ko ko topp, waaye nag bu ci àq keneen ajoo alal danañ ko topp àq ak keneen.
Lu mu fàtte ak luñ ko gaaf, yooyu diis ko ci topp. Moo tax yii taxul ñuy wax, li ñuy wax xat la am la ñuy wax.
Waaw, xat la am dan. Jërëjëf. Kii nee na hal yajuuzu bay'u asbil fahl, asbil fahl maanaam ndoxum kuuy, maanaam comme nga am xar mu góor kee indi xaram mu jigéen, wala nga am fas wu góor kee indi fasam wu jigéen mu tëbal ko, waaye danga ne ko danga may fay, nga xam daa mel na nga koo jaay mani yu bi daal.
Waaw, loolu ci yu bees yi la, yu bees la ci jamono. Fuqa ci nawazil yi la, yi nga xamante ni léegi dañ koy pratique. Borom xam-xam yi tamit dañ ci xaw a wuute tuuti. Waaye li ñuy wax ci xam nga boobu tamit dañ koy def ci, mën naa am ñaari anam boo xam ne da ngay taxaw nga ne nangam yoon la koy tëb, mu leer, nangam yoon la koy tëb, wala nga ne dañuy fanaan rek ñoom ñaar waxtu wi ba waxtu wi dellu si, wóor la ndax dana ko tëb wala tëbu ko wala yu mel noonu. Ak mu nga taxaw ngeen kii dana ko tëb ñaari nangami yoon, yooyu ay mbir la. Bu ci xarar amut, li ñuy wax xarar maanaam lu leera di amut, bu boobaa ci borom xam-xam yi ñoom nee nañ nangu nañ, dañ koy de nangu nañ tëb boobu, nangu nañ tamit nga fay ci, ndax ay investissement la ci ñaari mbir yu bokk, te kenn ku ne day wut alal ci loolu ngeen di ko ci wutal. Perte tëb gi tamit taxut nga am raas boobu, mën na ko tëb ba noppi doom ji ci juddoo, waaye comme tëb ngeen dige woo ko ni dana ci juddu, bu boobaa bu ko tëbee da nga koy fay, ndax lee alalam la ca raas bi kii. Moo tax ñoom dañ ciy wuute, na lënt lënt bañ a am, da nga naan na ko tëb nangami yoon te nga fexe ba mu tëb ko nangami yoon yooyu, wala bu fekkee ne da ngeen a dëppoo ni nañ ko fanaanal, nañ fanaan ñaari fan, nañ fanaan ñaari fan, loolu it na leer. Yooyu la ñuy wax. Léegi nag ëmb dana ci juddoo ak du ci juddoo, yow jëloo woon benn garantie ni da ëmb dana ci juddoo. Mën nañoo fanaan ñaari fan, mën na koo tëb nangam yoon boobu ba noppi la ca kee doon séentu bañ caa am, waaye bu boobaa bokkutoon ci la ngeen signé woon yéen, moo tax danañ ko nangu.
Jërëjëf, loolu leer na. Wala nga jënd ripaas yóbbul ko rek, ma ne wala ñenn ñi nga jënd ripaas wala ngooñ rek jox ko xar ma. Waaw, ci nee na ndax gonfale ab facture, gonfale ab facture dagan na ngir la cay des ndax nga jëfandikoo ko, maanaam yow daal yaa yor dépasse bi ñu lay liggéeyloo, nga ne lii 10 000 lay jar, ñu jox la 10 000 nga dem jëndee ko 6 000 téye 4 000 yi.
Loolu leer na, loolu moom leer na, parce que xam nga njaay yi tegtal yi ñu ci defoon dañ ne bu mu am riche, bu mu am tadlis, bu mu am xarar, maanaam war wax lu amut, wane lu ca nekkut, yooyu yëpp dañ koy tere. Bu ca amee rek njaay ma day yàqu, jëf contrat bi ci boppam day yàqu. Te lii da cee fës, mooy nee nga lii la ca du loola, wax lu dul ab dëgg am na ca, wor am na ca, bu boobaa loo ci jëlee du baax.
Jërëjëf imaam, waaw, waxtu wi moo jot te mel na ni li ñu doon seen ci waxtaan wi am nañ ci lu kawe suñ jot. Kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax ci turu mbooloo mii nga xam ne sa turandoo moo ko sosoon, suñu turandoo maag yow. Ñu sant Yàlla bu baax a baax, di ko ñaanal fa mu nekk, Yàlla na ko suñu borom yokk ay leer ci barkeb Seyxul Xadiim. Am nañ mbégte lool ci turu Ittihaadu Atbaa'il Xadiim, ci turu commission culturelle bi nga xam ne Serigne Cheikh Fall moo ko jiite, ak ci président section bi Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma, ci turu comité directeur bu jeune bi Serigne Cheikh Diop ñëwul, waaye Serigne Ibrahima Kane mee toog moo ko fi nekkal, ak Serigne Aliou Niane ak mbooloo mi yépp. Lii dafa composé woo ci ay daayira, benn benn daayira yu nekk ci biir dëkk bi, bokk ci ittihaad boobu nga xam ne nii suñu turandoo moo ko sosoon. Kon ñoo ngi lay sant bu baax, di la wax ne am nañ mbégte mu rëy rëy rëy, di la ñaanal suñu borom mu yokk xam-xam bi, kàttanal la ba tool bee nga nekk nekkal ñu fa, Yàlla na suñu borom may la fa ndam barke Seexul Xadiim. Suñu borom dolli suñu waajur ya, Sëñ Moodu Maamun Ñang dolli ko yërmande ak i leer fa mu nekk ci barsaqal Maamud ya, ci.
La bëggoon ci yow ba tax mu tegoon la ci yoon wi, Yàlla na ko suñ borom def muy aw yiw. Bég nañ lool. Bu ñu amoon kàddu gu ëpp sukkuran daal ñu jox la ko, kon sukkuran lakk. Kon dañuy delloo kàddu gi sëñ Cheikh rek ak wala kii ñu.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.